Ñëw bëreeg Modou Lo, def fa li ma fay def, ñi naan leer na ak leerul, ma bàyyi ko bëreeg Balla Gaye, Yàlla may ma ndam.
Dëgg la, loolu dëgg la, loolu dëgg la.
Kon man ak moom suñu làmb, il est temps nit ñi ñoo ko soxla mu leer.
Mais ni Franc amee, waaw.
Tey bu ma jógee foofu si Modou Lo, bu leen neexee ci suba si Franc mu ñëw.
Mais Franc ni mu amee doole ci séeréer si nag.
Mais tey ji léegi bu Modou Lo tey bu bëree roi bi ba pare, combat royal le 5 avril la incha allah.
Waaw, waaw,
Modou Lo bu daanee, moom mooy roi des arènes.
waaw, waaw, waaw.
Moom mooy def choix. Ne man bëriwuma ak Siteu, mayuma ko sens. Su boobaa léegi kan mooy nekk perdant bi?
Ma ne ko man bëréewu ma ak moom, man ma def sortie ne man tamit bëréewu ma ak moom.
Mais yow koy bëreel booba?
Bu boobaa kan ngay bëreel?
Waaye yow am pa gaay ñaata mbër ñoo fi nekk?
Ah
Bu boobaa ku la proposé Franc di ko jël.
Waaye yow kan?
Bu boobaa ku la proposé Franc di ko jël.
Déedéet, du ma ko mës a jël parce que xam nga la moo tax laaj ma du ma ko jël, ni
Kon kan ngay jëli?
Mais Fadam, kii est-ce que Franc, kii est-ce que Franc ëpp ko doole ci ay bokkam?
may geddee noonu laa koy geddee. Kan?
non, séeréer si Franc dafa am doole.
Wax na fii, wax na ko fii.
Waa léegi nag, léegi nag,
Franc ko wax de, ñun suñu yoon newu ci Gaye.
Nee na bi mu jaaxle la dellu ci ay bokkam.
léegi nag, léegi nag ci àdduna
Léegi damaa bëggoon ñu ñëw.
Waaw, tontu loolu ba waaw.
man damay santaat samay mbokk. Leade nga fole séeréer nu ana leew séeréer gidmam simnam
Laa ilaaha illallah, ñibbi na.
Da nga am question.
Iyo.
Doo xaaral.
i lem nga a menu moof na nuno mbaaxu kento bo wiin we fop a ƴufanida nuun.
Ñibbi na bu yàgg téyegu leen ko.
Iyo.
Siteu.
O kiin nu faaxeer na o leŋ ƴuf ke tokof.
Siteu.
Mi cuim nga foyes o leŋ rokke ma.
Na paax ina paax.
Leyama le nga mi foyes ten jegum xane ten jegum te
Ey Francky,
Eh Siteu.
moskiimo xiif fo foyes nana o poyes
ndeysaan,
Njoko na paax.
yewum.
Njoko njal.
Waaw, dama
Njoko njal Sapali.
teel ngaa joxe loxo.
Njoko njoko.
la ne ku baax,
Xaaral Zal.
Waaw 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 waaw, mooy waaw.
ku baax moom la nit ñi di wërali. Mooy baat bi ma leen waxoon keroog rek. Dama la ne samay mbokk baax. Bu dee man samay mbokk yëpp laa bëgg a jël man teg leen sama kaw, kon damay diis gànn, du ma dox.
Ay dim la jox mbalka mag.
Man soxoruma. Dama la ne ku la Yàlla booleel demal, mais dama la ne séeréer pire buy daw si yaram moo ngi fii,
Oh. Ah.
Nga ne
xaw ma dégg ma.
Léegi nag
waaye Francky,
Bon, léegi mbokk yi, ba tey ñu ngi ci
Waaw
jërëjëf Mbaye, jërëjëf Az
émission bi. Dama bëgg ñu ñëw nag. Da ngay bëree ba tey jii bëree amoo benn combat bu nekk ci sa kanam, nga ne da ngay jëlee bëre ji lutte simple.
waaw, Gris Bordeaux
Kan ngay jël? Ñu ne Gris Bordeaux. Fan la? Ñu ne France. Pour lan?
pas Bordeaux.
après tuddee ko sa waaja
Kooku tudde Aliou Petit Mbaye.
drapeau bi.
Aliou Petit Mbaye.
Waaw, bali
Petit Mbay.
Aliou Petit Mbaye, waaw. Mais pourquoi choix boobu?
action 2. Waaw, soit boobu parce que man làmb mooy sama liggéey, làmb mooy sama liggéey tey.
Pourquoi Gris Bordeaux?
Waaw, pourquoi Gris Bordeaux? Parce que Gris Bordeaux en activité ba léegi day bëre, mbër la moom ci làng bi, dégg ma, te li mu fi def moom la fi mbër yëpp def, dégg ma. Te dernier sortie mi muy bër yu mujjee bëre moom Ama Baldé kenn daanu ko, amul kenn ko daan, dafa blessé rek génn.
Mais Az Bécaye, ndax Gris Bordeaux bi nga jël, ndax Siteu mën na ko daan?
Waaw, tey kon moom tey moom bu sentiree ne moom dafa war a mën a bëre ak man, dama koy jël boole ko bëre ak moom, boole ko si sama carrière.
Waa, xaaral mu yeggale. Waa,
Kan nga bëre ñu ne Gris Bordeaux, kan nga bëre ñu ne Balla Gaye, kan nga bëre ñu ne Modou Lo, kan nga bëre ñu ne Papa Sow, kan nga bëre ñu ne la Lac de Guiers, kan nga bëre ñu ne la extra extra Père Bécaye Mbaye. Loolu man erreur bi ma mës a def sama carrière mooy damaa amoon opportunité pour bëre ak Baboy bi muy bàyyi làmb, ma nekk xale, man leen du ma bëre pas exemple. Loolu moo ma tere woon a jël combat boobu, mais tey dama ko rëccu. Kon tey bu ma amee sens moom mu des si làmb, moo nekk bëre boo xamante ne combat bu rëy la, xeebu ma ko de, maa ngi
mais combat la, est-ce que?
C'était mi lu nooy la wut foofu nag,
entraîné bu baax. Déggoo li ma la wax, sant
Barki mën naa waat ci
lu neex.
Yàlla.
Yàlla ne Gris Bordeaux bi ma gis man, Siteu mi ëpp ko doole.
Kan?
Waaw, léegi
Pas Bordeaux.
Mën naa ko waat laa la wax.
nag moo tax ma koy préparé. Waaw,
16 combats kii ko moom.
Moo njëkk a nekk ci kii préparation.
16 combats kii ko moom.
Et du man wax naa leen ko, yéen gëmu leen ko.
Yow buur, damaa yaakaar ne xamoo kuy Gris Bordeaux yow.
Ay pardon waaye.
Gris Bordeaux mu ngi si combat bu baax,
Fii laa ko wax, kii naan ma Gris Bordeaux.
Buur, damaa bëgg nga ut visa te Yàlla may la ko ci jàmm.
mu ngi si combat bi de, bilaay walaay
Booy bii booy bii.
Boo demee France lay am ca làmb ja, lu ci ëpp Gris Bordeaux moo koy def.
Mais Fadam, kii nag booy bu ndaw la.
Waaw, booy bu ndaw fii ñaata page bu leen
Am na doole de.
Mais nag
xeeb Gris Bordeaux. Gris Bordeaux c'est un grand champion,
Non, kenn xeebu ko, mais kii xale
Sapali
amul kenn ku ko mës a mal mën ci làmb.
la. Yow yàgg ngaa toog fii ne làmb
Yàlla
Sapali
xale la favoriser.
Làmb foo dama ne
Sapali loolu sori na. Sapali dafa am booy bu toog fii démb ne ñetti combat VIP lay bëri combat royal.
waaw, déedéet, may ñu dugg France ba pare, may ñu dugg France ndax kay ma xam ne ñaari baat.
Ah jërëjëf kon jërëjëf jërëjëf Sapali sa daq laa laasim jërëjëf bàyyi naa ko.
Buur dañoo war a jaay culture Sénégal nekk France.
Waaw, bu ma demee
Très bien waay.
Buur,
ñu jaay ko.
Pape, yaa ngi jàppale gars yi de.
dëkk bi nga xam ne nii moo colonisé Sénégal la ñu jëm. Ibrahima Faye bés moo ñu fa yóbbu, te yaakaar naa ne bés bu du bés bu ndaw.
Kan la
Ay Pape,
Gris 2 ak Gris Bordeaux
fa yóbbu?
Pape, bu doon yow ñoom duñ la ko may de.
bokk benn bés, loolu du bés bu ndaw. Te nag li ma leen di wax te nga mën koo dégg, Siteu bu yaakaaree ne day ñëw jël Gris Bordeaux, mu mel ni Gris Bordeaux bi mu jëlee fii Balla Gaye daf ko teg ay coono.
Et combat boobu nag, combat boobu nag du référence am.
Li ma bëgg nga xam ne mooy Siteu, non mais as bi kay
Combat Gris Bordeaux bu Balla Gaye, waaye du référence par
waaw, Gris Bordeaux du Balla Gaye ba mu kaw dëbbu.
Ah non, combat bu non, combat bu épique la woon.
rapport ak combat yi. Man xaw ma lan la, c'est de mon point de vue, ah, c'est mon point de vue.
Ah, sincèrement, soo xoolee, ah, ku si nekk si ñoom ñaar.
Ñoom ñaar ñëpp kenn jàpp ci woon dara.
Non, mais as xam nga lan la ñuy soxla ci bëre?
Seen tour lañ bëri.
Xam nga lan la ñuy soxla ci bëre? Nga ñëw gis mbëri joxe.
doxal
Te keroog moom, sincèrement, Balla Gaye joxe na te jël na ay coups ba làmbam jaxasoo. Gris Bordeaux tamit joxe na ba jël na ay coups.
Est-ce que du ñaar ñu sonn ñoo doon bëre?
Mais xoolal seen temps de combat boobu, Loolu gëj na am ci arène.
Ñaari paa ñoo doon bëri.
Ñaari paa ñoo doon bëri. Jàppul woon dara.
Temps de combat boobu gëj na am ci bëre ah. Mais as pour ñëw
Mais nag loolu day faral di am. Ah, mbër mi du chaque jour lay nekk ah cinq.
Ah. Waaw, boobu nag waaw daanu comme que nangu ngeen
Parce que Balla Gaye ak Gris Bordeaux
As loolu parenthèse la,
ja c'est bon.
boobu nekk ah.
mais pour ñëw ci Gris Bordeaux
Gris Bordeaux.
Waaw, ak Siteu.
ak Siteu.
Waaw, France.
Man je parle plutôt ci aspect jaay làmb.
Thierno Loum mon ami.
Aspect jaay làmb parce que lutte simple lañ fay def. Mais lutte simple dafa baaxoo benn arsenal culturel buy ànd ak moom, bu koy accompagner. Certes Siteu dina indi ay tëggkatam.
Non, jiile nga fa sax.
Waaw, ñooñu waaw, d'accord, ñu nga
Way géwél yaa nga fa.
Yow Seck yaa ngi fa dem.
fa.
Ñu dàq tëgg ñi fuuf.
Mais man sama problème, mais
Jiile nga jiili min na ci.
Waaye yow dama ni
man je veux que vraiment ñu mel ni ñoom Mbaye Loum, ñoom Momo, xam nga tëggkat yooyu nga xam ne ñu
Momo Ngom.
ñu yóbbu leen.
ngi ci àll bi fii, xam nga ñu yóbbu leen.
Waaw, ñu yóbbu leen.
Keroog da
Culturellement.
Waaw, culturellement.
signature ba keroog tëggkat ba ñu yóbbu day maa ko gën a dégg de.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla maa ko gën a dégg.
Ah,
Gis nga Asbikaay, combat wu Gris Bordeaux Siteu.
Waaw.
Gris 2 Moussa Ndoye. Te yeneen quatre combats di tey Obali ordinateur taxaw na ci.
Obali ordinateur.
Ubbali ordinateur.
Gis nga Asbikaay, kaay ma wax la ñaari baat. Gris Bordeaux.
Loolu du caaxaan de.
Asbikaay, kaay ma wax la ñaari baat. Gris Bordeaux Siteu mi bërikat la. Mais Gris Bordeaux boo xam ne ni day ñëw taxaw jàppante ak Siteu, roofante ak moom, jàppante mu jàpp, Siteu jàpp.
Mais laaj ko Ama Baldé seen combat bi.
Eh
Dama ne Gris Bordeaux
Jàppante nañu Ama jéem waaw.
kii li muy wax ni am na solo de.
Asbekaay, Gris Bordeaux ëpp mbañ ci làmb.
Parce que
Te yow mi Asbekaay, Gris Bordeaux mi nga dagganteel bërki démb.
barki démb danoo toog mu dugg ci làmb ji, ma xool ko ni ko fii temps yi jàpp nga de, temps yi yaa ngi bëri.
Waaw. Maa ko woo.
Pour Siteu mi bañ a yaakaar ne day dem foofu pour bëre ba pat bu yomb.
Non, dama koo laaj ni ko dama koo laaj Gris Bordeaux man.
Am na combat bu mag, mais problème bi mooy moo Siteu it mën naa bëri.
Waaw, non, ah Siteu mën naa bëre, loolu téere bu jeex la, sóoratu la.
Yow boo sàgganee ba Pa Bordeaux daan dina yàq lu bari sa carrière.
Maa laaj Gris Bordeaux, xam nga bu xam nga li ma laaj Gris Bordeaux, lan moo tax nga jël Siteu nekk Canada di rey sa bopp? Mu ne ma Fadam, combat bi jël naa ci écart ay 4 mois, 3 mois yoo xam, 2 mois yoo xam ne nii dama bëgg a laqatu entraîné ba heure da ko jël. Ma dajeeg moom Maroc, laaj ko lan moo tax nga jël Siteu, mu ne ma dama xam ne su ma daanee Siteu dina mën a apporter lu bari ci sama carrière.
Watu na ndel daal def ay moustache xaw ma nag est-ce que am na doole
Man nag li may laaj Siteu du ma ko laajagum ci combat bi. Côté culture, lan la nar a yóbbu France ak lan la nar a indil diaspora bu Sénégal?
Waaw.
Acca bismillah.
Waaw, côté culture li ma fay def dinaa si def lu am solo. Mais maanaam man sama victoire bi ma fay jëlee moo ma gën a intéressé. Waaw, culture bi moom dinañ ko def nu mu waree comme ni ñuy duggee ci làmb. Waaw, te gëm naa ne suñu mbokk séeréer yi fa nekk yëpp di leew séeréer yi fop nanu fa nu ngar. Wana leew séeréer rek fa nu ngarin budida in wena ngara ma maya nu nge pir ke affiche fane i njena.
ndigi
Nu ngar sikta in damta in i njege o leŋ a refeer na nuno. I ñoowin culture ke we mbana njeg côté a njeg côté, we mbana njega tige a njega tige. Waaw, nekk loo xam ne bis bu màgg la.
Mais da nga changer communication là.
Waaw, lu tax ma changé?
Ñaari baat yu ñu wax nga làkk séeréer.
Parce que séeréer la te il est temps ma fësal ko.
Fa dafa am ñu commencé xëccoog moom ay bokkam ba am doole ci île yi
Non, man moom samay mbokk.
Maa ngi dans 2 minutes.
di ànd ak ay doomi séeréer ñu leen yóbbu ci île yi ba ñu samp fa. Ah yow tamit yow doo ngaak yow tamit nag.
Waaw.
Waaw, mais moo tax ma la boo bàyyi, mais pourquoi yow bàyyi woo moom mu tontu te man ma posé
Ah mais oui.
Mais
kii question yow?
nee ko géer yàgg naa ñëw kër ngéwél dund fa ba mel ni foofu la dëkk.
Waaw.
Mais fàttewuñ seen doom de. Waaw, macha Allah, jërëjëf.
Mais man kontaan naa.
Bis bi daal père muy lan?
Te ma di la yëgal benn problème. Au moment où ñuy wax ne y a 18 000 personnes yoo xam ne ñu ngi lay xool ci YouTube bi, ban message nga leen di jox?
Waaw, ma leen di bëggee, di leen wax ne di leen jaajëfal, di leen wax ne ñun de yéen a tax ñu toog fii. Waaw, amaana bu weesoo nu ñuy zëngalee, nu ñuy yëngalee. Waaw, ay nit dong lañ, ay jaami xeebu lañ aussi. Waaw, nekk loo xamante ne ñun ak yéen benn lañ. Peut-être xanaa ñun la Yàlla féetale ñu toog fii si plateau bi. Ñuy wax ngeen ñuy dégg. Amaana li leen neex ak li nga xamal neexu leen. Waaw, ñu leen di jégalu ci li leen neexu rek. Waaw, di leen wax ne ñun amuñu ñu dul yéen.
Ñoo far.
Waaw, bu weesoo làmb ñun ay taalibe lañ, ay nit lañ.
Ah, may ñu 5 minutes, dolli ñu 5 minutes as.
Waaw, ba pare di wax ne sama
Loolu maag faram da ko war a may.
Waaw, may ñu 5 minutes as.
bis bi ma jëm muy diaspora bi, ma leen di woo, di leen lancer message, di leen wax ne man musuma dem France.
Waaw. Yow.
2010 dem naa Belgique, mais à part boobu ba léegi musuma dem France.
Waaw. Mosoo dugg France. Amérique daal nga tàmm ak yeneen réew yi.
Amérique laa tàmm di dem depuis 2013 ba
Ak barkeel.
Waaw.
léegi. Amérique laay dem, Foofu laa am njaboot.
Mais dëkk bu neex nag.
Waaw, mais France.
Sama dëkk la.
Waaw, sa dëkk la.
Ni ma fa ñëwee dafa ma neex.
Sunu dëkk la, waaw, sunu
Ni ma ñëwee France.
Sa tur lu ne wax dëgg Yàlla.
Waaw non, foofu toj naa ko.
Ni ma ñëwee France. Ni may ñëwee France dafa ma neex. Parce que li tax mu neex ma mooy dama fay ñëw di wane sport bi nga xamante ne tey moom lañ am muy bëre. Deuxième mooy am loo xamante ne day nelaw si ñun. Nga xool tey ñaata laar moo nekk ci Europe bi, ci diaspora bi. Nga dem gis ay ñoo xam ne dañuy jàngale fecc, fecc moo leen di may ñu mun a am lu ñu yoree seen i njaboot, yor foofu ay salle di jàngal ay nasaraan ay fecc.
Lu ñuy dund. Ak tëgg sabar.
Waa, tëgg sabar yi. Léegi nag ñooñu nag ñooñu ñëpp ñooñu ñëpp bis boobu
Ak tëgg sabar.
Sëg birim géej gi weewa Jaañ sama waa ji.
bis boobu bis boobu ñoom dañuy sentir seen bopp. Parce que ñun nañ fa ñëw ak culture bu fees dell. Ñu bëgg ñoom ñu ñëw ñu saafonte ak ñun. Ñun daal xam naa ne aussi tamit bëgg nañ dem bi ñu gën ñu ko yombal, ñu lancer message ambassadeur bi, ambassadeur France bi, di wax ne nañu jàppale culture moo ñu ñor. Waaw, li nga xam ne jaadu na pour ñu ànd si.
Te culture moo leen fa yóbbu aussi.
Waaw, aussi ñu def ko ni mu waree. Ñi war a dem ñu ubbi leen bunt yi, xam ne maanaam dem beeg dikk bi du pour mala yi, pour nit ñi la. Ñu jox ko gars yi ñu génn dem ñëw.
Waay,
Loolu xam ne leneen lu nga xam ne loolu lay symboliser si bis bi. Pour saafonte def bi événement boo xamante ne
dëgg la.
Rafet na.
Sénégal bu ñor, kenn ku si nekk bu nekk si diaspora bi di nga mën a sentiraat sa bopp, gis ne aar bi ma bàyyi woon sama dëkk ba léegi mu ngi dund. Waaw, di leen woo rek, di leen wax ni ñoo ngi leen di bëggee. Waaw, si loo leen yëg ak loo leen yëgul.
Diaspora bi.
Waaw, ndaw ñi fa nekk aussi, message bi ñu leen di lancer mooy ngeen xam ne ñun ñoo ngi yëg seen taxawaay, ñoo ngi gis kër yi li ngeen di yónnee lépp ñu ngi koy gis, mais jàpp leen si ngeen gën a yokk, xam ne ñun amuñu lu dul yéen.
Mais dem da ngeen
Waaw, ñu ñoo nekk ci kër yi, suñu yaay tamit ñu ngi kontaan si yéen, di leen wax ne njaboot bi ñëpp a ngi fi. Waaw, di leen wax ne gën leen a jaayante, ngeen xam leen fa yóbbu, defaraat seen toogaay, jaayante, xam ne góor jàpp ci góor ba góor àgg fu mu jëm.
Mais Siteu Siteu politicien la.
Waaw, te si àdduna lépp loo liggéeyul ci doo ko am.
Mais nag leader la fa mu dëkk ah.
Lépp loo liggéeyul lu la caaxaan di may, wóor na Yàlla nga nax sa bopp.
Mais yow est-ce que bis du ñëw nga laaj maire yi jàmm gën bi?
Ah, mën na nekk de.
Non, séntuwu ma ko nag.
Ah,
Wax
Du ma bett.
xalaatoo ko?
dëgg fa Yàlla, bëgguma nekk sa chef de quartier. Père, man damaa bëgg a nekk si koñ bi rek.
Nor il est toujours prêt.
Du ma bett de.
Waaw, li nekk sama xalaat ma koy wax.
Di ko wax, da nga am question.
Waaw, lu baax lu ma gis ni di koy def ma jàppale ko.
Am naa question ndax démb ah dañu koy may rek ñu delluwaat 5
Ah, sunu 5 minutes yi nag ñu koy may nag
Waaw, dama leen koy may mais calmement.
minutes.
Ku wax bu ngeen ko laajee ngeen déglu ko.
Calmement.
Ndeysaan.
Bu dee dégluwu leen ko ma arrêté émission bi.
Jërëjëf. Ah yow bu ñu jàppee comme yow professionnel nga te ñu lay
Ok, as Brimel maa ngi lay nuyu ca France.
Déedéet, ay problème léegi ay nga
professionnel.
5 minutes jël na.
ay ca vas-y.
Waaw, ah Bécaye, démb Ada Fass dafa toog fii. Bëggoon nañu xuus ci Ada Fass ak Ama Baldé sax, mais dañuy jël temps
Waaw, waaye mosol ko Fass rek,
Non, Ama nekku fi.
waaw, mais je waaw, dañu yem ci Ada Fass.
mosol ko Ada Fass rek. Waaw, dafa ni trois combats lay bëre nekk roi des arènes.
Ada Fass waaw,
Cela veut dire nee na combat bii, combat royal bii, ku ci daan Modou Lo ak Sa Thiès neex naqari
Mooy troisième bi.
moom ngay bëri.
moom lay bëreel te il sera le nouveau roi des arènes. Ñu tuddal ko Siteu, lan la ci teg sa Fadam?
I ruus laa ci jaar.
Ah, kon baax na. Siteu, taxawaayu Ada Fass ak ses ambitions, dafa gëm ni que la mu waxoon te wax na ko bien avant, ñetti combat VIP lay bëre, bëre combat royal.
Kii seetaan na émission yi.
Ah, mais Yàlla na ko si Yàlla jàppale, parce que képp ku nekk ndaw nekk si làmb am benn gëm-gëm boo xamante ne moom ngeen koy dégager, Yàlla may la gudd fan ak wér nga koy doxal, Yàlla na ko si Yàlla àggal ak jàmm. Waaw.
Jamono mën na dox bàyyi Ada Fass ngeen bëre pare laa mu yàgg na ko bëgg ah.
Ah waaw, pourquoi mais maanaam du ma wax si loolu parce que nit si jëmmu boppam loo xamante ne àggagoo ci, te man ñun ñëpp samay rakk lañ, xaw ma dégg ma.
Man ku ko bëgg laa.
Waaw, te kon lu jotagul ma du ma ci wax, du dëgg. Comme ñoom ñoo ngi ci làmb te ñoom man lañ def.
Non, am nga yaakaar làmb dox ba ngeen daje?
Lu tax mu nekk ndaw boo xamante ne bàyyi léppam, gëm boppam, juddandoor ak ñaata xale, ah, am benn ambition boo xam ne moom lay dégager, di ko la koy wax, te Yàlla yaa ngi koy gis, yaa ngi koy teg bët, yaa ngi koy gis, yaa ngi toog ak moom, gis ne loolu mu ngi peut-être mën na ñëw, mën na bañ a ñëw.
Waaw, c'est la question quoi.
Waaw, Yàlla na ko si Yàlla jàppale mu ñëw.
Mais moom daf la yàgg visé ci làmb.
Waaw, ni mu la ak gëm boppam bi mu gëm boppam.
Waaw, nee naa la oto bi ci kanam la ñuy klaxonné,
Moom waaw, d'accord naa, d'accord naa.
moo leen feneen foo la mën a dugg.
Feneen fi may dugg mooy Ama Baldé, yàgg nañu dox seen combat ak moom. Ci sa camp lañ koy résister, demoon nañ ba dox seen combat wu lutte simple yéen ñaar. Combat bi nga war a bëri Gris Bordeaux, yàgg Ama Baldé la, yàgg moom ca France.
Yow ak moom la woon.
Ñu dem, Ama Baldé na moom du la jël te parewut. Ñu jot ay sources yu leer nañ, Ama Baldé day pare pour Korité Sénégal.
Incha Allah.
Ak préparation bi barki démb Ama Baldé woote fii ci plateau bi ne Fadam man li ma tax ma pare nii ki Siteu la jóge.
Waaw.
Ndax moom wax desitu hôpital nga. Te waroon naa ñibbi Sénégal yàgg ma toog direct sama bopp.
Waaw, desitu hôpital wax jo ñaaw na Fadam.
Ñaaw na trop boobu. Ama Baldé bi ma ko wax nga jàngi wadd.
Desitu hôpital.
Siteu loolu noo ko jàngatee?
Voilà.
Allahu akbar.
Waaw, di nga ma déglu am déet?
Nga ne?
Man di nga ma déglu wala déet wala doo ma dog.
Maa ngi lay déglu.
Waaw, di koy ñaanal moom Ama, di koy wax ne sama wax jooju ma ko wax, bu fekkee ne moo tax mu am jom ba doon ki mu doon.
Na ko gën a defaat ci boppam te xam ne tey waxaat naa ko pour mu gën a jaayante waat.
Mooy lan?
Waaw, yow yaa wax non.
Waaw.
Man baat laa ko wax.
Non, bëgg nga waxaat ko mu leer.
Jaajuwaat daal.
Waaw, léegi nag moom nee naa la baat boobu waxaat naa ko moom na jàppaat loolu si xelam. Waaw, di koy wax ne aussi tamit na ñëw.
Mais lu tax retiré woo baat bi?
Baat ban?
Biñ ko waxoon.
Xam ne dañuy laal.
Loolu da ngay ñàkkuloo jom ma retiré ko, mais nee na moo koy am loo jom kay.
Waaw, des ci hôpital, waaw.
Waaw, léegi nag kon man beneen bi may wax moom mooy di koy wax ne di koy ñaan, di koy wax ne eh ñëwal. Ñëwal.
Wallahi, wallahi.
Mu ñëw ñibbisi parce que tamit ay supporters am namu nañ ko, ay famille am namu nañ ko. Dégg ma, bëgg na gis ay njabootam. Beneen bi mooy ñoom ñi nga xamante ne ñoom la amal problème muy yoon. Loolu nit ñi ñoo koy valoriser nii di wax, di jël benn affaire, xam lu ma la médiatiser ko, wax wax yoo xamante ne nga gisee nit ñoo xam ne dañoo bëgg a am tur ci sa jëmm wala leneen ak leneen. Yaa ngi dégg? Maanaam loolu mooy waral sa coow, mais coow yooyu boo demee demeewul sax noonu. Boo xoolee foofu jàmm rek moo fa nekk. Waaw, di koy wax ne ni ñëw ñooñu ñu amal problème ñu def si jàmm, xam ne kii nekkul benn nit. Ay nit la boo xamee ay junni doomu aadama ñoo ko bëgg. Dégg nga, ñu jël yërmande ak jàmm ñu lal ko ci kawam mu ñibbi si, parce que lii mooy gagne-pain. Mu ñëw bëri dëggal boppam. Ñu ñaan Yàlla mu wér nu mu bëgg supporter am mel. Yaa ngi dégg, Yàlla melloo ko noonu. Du dëgg.
Fana may ma loolu waaye.
Non, daa am.
Dañu gis mu def benn sortie après am humilité. Ànd ak Père Max dem seeti le gouverneur de Dakar.
Fa laa doon jëm. Dakar fa lañ doon jëm.
Keroog sa daje ak gouverneur.
Waaw, di kontaan rek, di sant ki nga xamante ne mooy gouverneur Sénégal. Mu nekk koo xamante ne bu naa la ne ñun ñëpp mooy suñu njiit.
Gouverneur.